Leen ak jàmm, mbokki internetu bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te ñëwaat ak yéen ci seen émission bu analyse, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Lépp loo xamante ni rek actualité la, muy politique, buzz ak lépp lu mu mënti doon, dañ leen ci récolter plus d'informations. Bu ñu dikkee indil leen ko fii nii sur la BP Actu. Ba tax na nag tey liñ leen indil du lenn lu dul kaawu Titi. Kaawu Titi ak suñu wayjur bu góor bi nekk ci réseaux sociaux yi naan moom mooy père biologique am. Waa ji mi ngi wuyoo turu Baytin. Baytin ca atum 2020 la njëkkoon a def ab sorteem ci micro ñenn ci naataango yi, muy wax artiste bi di Titi man may way juróom bu góor. Wax na ci nag ba def ci yeneen révélation yoo xamante ni bettoon nañu ci baree bari, ba ci artiste bi sax di Titi moom tiitoon na, ndax moom benn wayjur bu góor la mës a xam te moom la mës a dëkkal ba mu nekkee gone ba ni mu nekkee mag. Kooku sax d'ailleurs daal dinay wuy ji suñu borom. Titi waxu ci woon, waxu ci woon ba jamono ji nga xamante ni nag interview yu muy faral di ko amal ak sortie, gis nañ ni takkar naa seen lool la ci réseaux sociaux yi. Presque site yu ci bari dem nañu seeti ji Titi ngir am ak moom entretien ci carrière am non seulement, waaye tamit ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di vie personnelle am. Te vie personnelle am jamono ji yokk nañ ci Baytin mi naan moom mooy waajuram bu góor dëggantaan njaay. Titi nag la mu ci njëkkoon a wax du lenn lu dul mag la, dama koy comprendre, peut-être que dama bëgg comme fans, mu jékki-jékki xel mi di naax, xamul naka lay doxalee wala nan lay waxalee, looloo waral mu génn naan moom mooy sama waajur bu góor. Ak lu ci mënti am daal, duma fa dem di fa teg sama tànk, ndax dama am respect ci sama waajur bu jigéen. Benn waajur bu góor laa mës a am, te ba keroog may sàngoo suuf moom laay mës a am. Titi loolu la njëkkoon a wax, waaye nag paa bi defaat na ab sortie di ko feelu, di ko yëgal ni man ak sa waajur bu jigéen ñoo nga xamante woon ca diwaanu Rossé ca atum 1966. Sëy du woon na suñu diggante ñun ñaar, waaye nag comme que man photographe laa woon te dama doon déplacé wu lu ci bari, suñu sëy yemoon na fa, te ba mu fay yam fekkoon na yow Titi nga juddu, nekkoon na suñu première doom. Ginnaaw loolee nag, man ak sa waajur bu jigéen daal di nañuy tàkkalikoo. Ba ñu tàkkalikoo wee ba suñu joonu Yàlla yi tey jii, gisaatuma la woon. Li waral nag ma toog ci réseaux sociaux yi naan yaay sama doom, defuma ko ngir alal, defuma ko ngir daray àdduna, waaye ëllëg ci biir war naa mën a wuyu ji sama boroom, te duma dem mukk te waxuma li nga xamante ni moom moo di dëgg gi. D'ailleurs sax pare naa, muy tey muy suba mais ginnaaw ëllëg, bés bu la neexee rek yow Titi nga ñëw ñu daal di ànd def test ADN buy firndeel ni man mii man maay sa wayjur bu góor. Mbir mi nag ñaar la, ndax Titi mi ngi yor benn réaction ci réseaux sociaux yi di wax ni moom intéressé wul ci situation bi, maanaam daal soxlawul xam li nga xamante ni moom la paa bi di wax. Benn waajur la amoon te dem na. Loolu la Titi wax, nanguwul sax sori ci li nga xamante ni moom moo di kàddu yi. Te paa bi yëkkati war na ay kàddoom di yëgle ni beneen rakku Titi ki nga xamante ni moom moo topp ci moom, ñu bokk benn yaay, daal dinay sol dàllam ñëw ba këram di ko yëgal ni papa Titi mi ngay jooy suba ngoon guddeeg bëccëg. Jamono ji nee na lu mu am rek xam kan mooy dëgg-dëgg waajuram bu góor moom moo ko ko gënal. Mu ni ko Titi bu fekkante ni loolu ñor na ko, xam na nu muy def, xam na sama kër, yor na oto, yor na gasoil, na ko taal ba ñëw fekk sama fii. Bu dikkee toog waxtaan ak man, ma wax ko loo xamante ni kenn mënu koo wax ci ay réseaux sociaux. D'ailleurs sax moom ba mu déggee loolu xolu waajuram metti woon na, ba mu jël numéro Titi daal di koy woo téléphone. Ba mu ko woowee nag, Titi ni ko damay nelaw. Mu ni ko man la sa waajur bu góor. Mu ni ko damay nelaw, su ma yeewoo dinaa la woo. Ba mu ko raccroché ba suñu joon Yàlla tey jii déggaatul benn yoon Titi woo ko téléphone wala sax mu wax lu ci jëm. Ak lu ci mënti am daal, moom mi ngi fitneel ni ci moom tëraayu bàmmeelam lay xalaat, te yàggatul dara mu dem, ndax mag la, benn tànkam mi ngi ci bàmmeel, beneen tànkam moo nekk ci àdduna. Lu ci mënti am rek day defar ngir rafetal ëllëgam. Moo tax Titi nag heure bu ko soobee rek wala heure boo xamante ni xelam dal na ci mu mën a ñëw ci moom, ñu ànd dem def test ADN bi, te ma Sàmba du yëg, ma Demba du yëg, waaye du nangu benn yoon ñu koy tuumaal ni dafa naax wala leneen ak leneen moom moo nekk ci xel mi.
Ci réseaux sociaux yi nag, commentaire yi daal dinay takkarnaase lool. Ñenn ñi jàpp nañ ni Titi ak lu mënti xew, kii kilifa la ci moom, war na mën a jóg sol dàllam dem toog waxtaan ak moom. Bu jaree sax mu daal di ànd ak ki nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen, waaye waru ko ignorer totalement, ndax bu dul dara ñu xool ci jëmmu mag bi nga xamante ni moom la yor. Ñeneen ñi naan neexul nag nga xëy jékki-jékki gis nit mu naan la man maay sa waajur bu góor. Titi bis bu jëlee dàllam sol ko dem fa rek, dafa mel ni tooñ na kii nii di waajuram bu jigéen, te nekk na mbir moo xamante ni tàmbali naa complexe lool. Ak lu ci mënti am, mbokk internet BP Actu yi, fii lañ leen di indi waatal lu ruusandi ci xibaar boobee. Ba tax na fii la ñu fa seen yem ak yéen ci seen numéro bu analyse. Jaajëfal leen, jox leen dig daje suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.